Farak Yàlla TV, télé buy dundal dëkk di dàq neen.
Léeg-léeg ñu duñu wax, waaye sonnal ngeen ñu, yéen naar yi rek ngeen gëm. Kan moo fi gëmul naar? Wax nañu rek, kan moo fi gëmul naar? Ñun loolu la ñuy xasee, yéen naar yi rek ngeen gëm. Xanaa gëmoo yonent bi? Ah, yonent bi lan la? Séeréer?
Déedéet.
Ah, xalaas. Kon xoolal kàddu yooyu rek. Mais toujours nga dégg ko. Ñoom, moom mu jàppee ko xas, jàppee ko ne def lay xas. Moom xasu na. Bu teggee xas bi rek, gëmul Yàlla. Parce que boo gëmul Muhammad rek, gëmoo Yàlla. Te yow wóor na la ne Muhammad du pël wala susu la, lan la?
Naar.
Naar. Arab la. Moo tax ba mu ko wàccee Alquran bi, loolu la wax: quranan arabiyan. Yaa axi, kon looy xasee nit ne nangam ak nangam? Moo tax mbokk yi, boo seetee seetantal dëgg, déglu Alquran, seet la muy joxoñ, wallahi da nga changé sa dundu de. Sa dundu lu bari def ciy changé. Loolu nag moo tax ñuy gàllankoor. Am na ñoo xam ne bu doon seen sago, kenn du delloo nit ñi ci Quran mukk, parce que Yàlla li muy wax moom rek a ko ñeme. Booy tafsir Quran, li ngay wax ci Quran rek nga ko ñeme. Boo ko waxee ci conférence, ñu tëj la, parce que dañu wax ne da ngay diingat. Waaye boo ko waxee ci Quran, aaya baa ngi, aaya baa ngi. Te nag attention, même loolu am na problème, parce que benn procureur wax na ma ne boo firee aaya Alquran, am ku la porter plainte, dañ lay tëj. Dañu ñemeegul rek, mais suñu ñemee dëgg, dañ lay tëj, parce que ne diingat nga, parce que def nga nangam. Koo diingat, yaa axi? Kan nga diingat? Li Yàlla wax, loolu ngay leeral, ñu ne diingat nga. Buñ la yóbboo ci yoon, ñu njoñ la. Yaa axi, mbir mi boo ko seetee doy na waar de. Yal nañu sàmm ci sàmm Qur'an. Yal nañu Yàlla teral ci teraanga Qur'an.
Farak Yàlla TV, télé buy dundal dëkk di dàq neen.
Baynana wa baynakumul adilla wal kutub, suñu diggante ak yéen mooy dalil yi ak téere yi.
Ñi may xas ñëpp, kenn indeegul dalil.
Farak Yàlla TV, télé buy dundal dëkk di dàq neen.